Solution TV est une chaîne réelle et la chaîne des bonheurs. Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo nag, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen daal di abonné ci chaîne bi di Solution TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi.
Wa kun muhisani bi haqqil azbala antur alayya barakatil basmala. Wa salli ya rahman wal tusallimi ala nabii habibi kulli muslimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Solution TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, mboolem caméraman yi ak technicien yëpp, maa ngi leen di ziar baax, ak soppe yi, téléspectateurs yi, ak yéen ñi ñuy topp ci internet, ci site internet bi, Facebook wala YouTube ak TikTok, fépp rek ñu ngi leen di ziar bu baax, mbokk internet yi. Tey nag am gan gu màgg gu ñuy wax sëñ Mbacke Gueye Wakana Haqqan, ñu fas yéene ànd ak moom ci seen émission Sirrul Asrar. Noo ngi ñaanal nag xalifa général de Mouride, sëñ Muntaxa Basir, yàlla na fi yàgg lool te Mbacke Balla ak mboolem jawrinam yëpp ak mboolem dongo yëpp. Di ñaanal nag mbokki jullit ñi fi bàyyi ko ñëpp, noo ngi leen di ñaanal yërmande suñ borom ak njëggalam, yàlla nañu ko suñ borom defal, barke borom Touba. Sëñ Mbacke Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di la wax ni kon mën nga nuyoo, présenté wu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yasir lahum bi la si taxasara fa kullu ma yasartoho tayasara, barkeb Sëriñ Tuubaa, xasaa di mbind yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mbaye gépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di la siyaare bu baax sëñ Mbàkke, di siyaare mboolem ñuy seetaan bu baax waa Solution TV ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di siyaare bu baax sunu caméraman baylaat, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Mbacke Gueye Wakana Haqqan. Mu mel ni numéro service commercial bet mu ngi nekk 77 205 17 89. Numéro présentateur bi sëñ Mbacke Gadiaga, 77 310 05 58. Képp koo xam ni bëgg nga ñu dalal la ci émission bi rek, incha allahu rabbi, boo ci wootee rek. Di delloo ziar bu baax nag sama waa daara ji, ñu koy wax daara waa Ngadiaga, association pour l'éducation et la solidarité, di benn association bu am solo lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu sama waa daara Jalibatul Maraaxib nekk fii ci Touba Guédé, ñoom maa ngi leen di nuyu bu baax, jëwriñ sëñ Làmp ak gaa yi ñu ànd liggéey bi yëpp. Tey nag ki ma ñawal mooy sama tailleur, mooy Ndar Fall Couture, Samba Diop bàcc ma Samba, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam naa moom tey moom moo ko nuyuwul dina ma alamaan, nee na moo tax moom tey ñu ngi koy may loolu, incha allahu rabbi. Bismillah sëñ Mbàkke, yow mbirum ñaan naka la la dikkee ak naka nga ciy jëflanteeg ñi la ci ñi koy sàkku ci yow?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mbàkke. Ah, mbirum ñaan ni mu ma dikkee mooy dama ko gëstu ji, jàng ko ci ku ñuy wax sëriñ Abdoulahi Ndiaye, maa ngi koy siyaare bu baax. Ah, biñ ko jàngee ci moom ba dikk tamit Touba, ndax booba ñu ngi koy jàng ci dëkk bu naan Kër Saanu.
Kër Saanu.
Kër Saanu, waaw. Biñ ko jàngee ci moom ba ñëw it, ñu amaat ñaar ñu baax ñoo xam ne sëriñ Fallou Mbàkke, maa ngi koy siyaare bu baax, ak ku ñuy wax sëriñ Fadilou Sambo, ñoom it ñu bokkaat ci ñi nga xam ne téye nañ samay tànk ba tey ñu egsi foofu. Kon ci mbirum lasaraar, ñi nga xam ne ñoom laa ci jëflanteel tamit, ku ñëw ci man ku ne, lépp lu nu man ci loo xam ne luy faj sa aajo la daan ko def, ak lu mën a doon ak lu nu yaakaar luy faj sa aajo la daan ko def ngir sa aajo faju. Ndax buñ sañoon ku ñëw ci ñun ba jox ñu ab dërëmam, ni nu mën a def mooy sa aajo faju rek mooy sunu ndam. Boo ko defee daañu ci def leen man ak li mënul daal, noonu lañ ciy jëflanteeg nit ñi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbacke Gueye Wakana Haqqan. Mu mel ni xasiida googu ñu lay dàkkantale sax, xam naa dinañ ci ñëw ba xam looñ ci baaxe.
Incha allah rabbi.
Waaye balaa loolu kon sëñ Mbacke, kañ nga commencé dugg ci mbirum ñaan ak yan résultat nga ci am daal boobaak léegi?
Waa, biñ ci duggee ak léegi mën na 15 at. Waaye résultat yi ci am moom, xam nga 15 at moom, boo nekkee ci dara te mbir moomu kese nga nekk jàpp ko, te ñi ñëwoon ci yow daaw ren tamit ñooy ñëw ci yow, kon da ngay xam ne li nga nekk lu dëgg la. Ndaxte nit ki moom dañuy wax ne Pitax fu mu dem for fa pepp, bu fa delluwaatee rek gis na fa dara. Waaw, gis pepp moom fa foroon moo tax mu dem fa. Waaye nit ñi kun ñëw ñaan loolu ñëwaat ci yow, rawat na nga am ak ñoom ay ati at, ñooñee ñu ngi gis ci yow njariñ ndax buñ ko gisoon bala. Moo tax kon man moom li ma ci fas yéene def mooy dëggal gi ak teg ko ci yoon, ak képp ku ñëw ci yow ci ñun daal lu ñu xam ci la dana faj sa aajo rek daan def loolu. Moo tax xam nañ ci kon résultat yu wér ne li ñu nekk kon lu dëgg la, lu wér la. Te tamit nit ki lu mu nekk rek bu ko dëggalee sunu borom dimbali ko ci. Kon dëggal ak pas-pas rek moo am solo. Waaw, dëggal ak pas-pas moo am solo. Ñu ngi ciy sant bu baax nag.
Alhamdulilah, jërëjëf. Mel ni am na solo lool. Beneen laaj bi kon moo jëm ci maanaam façon ñaanin wi. Ci alxuraan ngay yëngu wala da ngay jëfandikoo sunguf ak reen ak yu mel noonu? Man ngaa développer ci loolu, man nga cee jël sa temps. Nga wax ñu ci ni ngay jëflanteeg ñi ngay jëflanteeg ci wàllu ñaan ak fa yan yitte daal la nit ñi gën a jàmbat daal ci ñaanlu daal. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Waaw kay, jërëjëf Serigne Mbacke. Ñun daan bind, daan def tamit sunguf, daan def tamit li ñuy wax fas. Ndaxte góor goo ñu jàngal moom xam-xam wax dëgg Yàlla yëpp lay jëfandikoo. Moo tax tamit bi demee di jàng ci moom ñu jàng façon yëpp rek, ndax xam-xam moom xaw ma bokku ca moo tax. Te Yàlla def na tamit ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Li nga xam ne tamit moom la nit ñi gën a sàkku ci jamono yi ci wàllu ñaan mooy nit ki moom bu ñëwee seetal ma la lay njëkk a wax. Boo ko seetalee soo ko gisee mu ne la ñaanal ma. Waaye boo ko gisut daan la ma dem te ñëwaat doo ko gisaat. Ba kon sëriñ moom li mu war a njëkk a man mooy seet.
Mooy seet.
Ndaxte ci seet sax ci la sëriñ si rawante.
Dëgg la.
Ndax ku la dàqa seet rek moo la ëpp ay nit. Te seet moom wax dëgg Yàlla damay wax ne bu sëriñ si doon joxe coupe, ñeme na maa dem taxaw. Te su ma demee dinaa indaale coupe bi.
Est-ce que.
Waaw, bu ma demee dinaa indaale coupe bi. Ndaxte seet moom wax dëgg Yàlla xaw ma lu may tiit waaye du wàllu seet moom. Ndax xam naa ne mën nañ ko te lu wér a wér lañ ciy wax doomu aadama tamit. Wóolu nañ ci suñu bopp bu baax a baax tamit.
Est-ce que.
Waaw, te nit ñi tamit li gën a jàmbat mooy xam naa tële tamit bokk na ci li ñuy gën a jàmbat góor ñi.
Tële.
Waaw, tële.
Moom la ñu impuissance sexuelle.
Voilà, jeex na. Waaw kay, nit ñi dañ koy jàmbat bu baax a baax a baax. Xam naa loolu sax dana am luñ ci maye loo xam ne ku koy def ku ne suñu borom mën laa dimbali ba doo tële. Kenn la mën a takk xala tamit. Yooyu yëpp nit ñi daan ko jàmbat. Nit ñi tamit daan jàmbat comme kër yi léegi. Coow yu bari yeeg ñàkk a jubóog yeeg yooyu yëpp dañ ko jàmbat. Comme ñu leen di jubóole ndax loolu lu baax la. Waaw, loolu lépp tamit dañ ci yëngu bu baax a baax a baax a baax. Ak lépp loo xam ne daal lu sëriñ di yëngu la, dañ cey yëngu ñun. Muy lu baax lu lislaam nangu. Loolu dañ cey yëngu. Xanaa li lislaam bañ rek lañ dul yëngu.
Jërëjëf sëñ Mbacke, am na solo lool. Mu mel ni yaa ngi tudd mbirum listixaar, maanaam seet. Moom seet yow ci yan anam nga koy defee? Ndax bari nay façon dafa mel ni waaw.
Waaw, dëgg la, waaw, bari nay façon lool. Ndax am naa ci man ay façon yu bare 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 yoo xam ne su ma ko doon liim xëy na émission bi sax du ko mate.
Waaw.
Waaye nag bi ma ci gën a wóolu di ko def fi mu ne nii, seet boobu ci téere la, waaye nag sukkandiku ma ci téere bi. Waaw, ndaxte man li may sukkandiku li may wax ci sama nopp lay ñëw. Nga xamante man damaa téem téere bi. Ki may waxal def ne téere bi ci laay sukkandiku di wax, waaye fekk sukkandiku ma ci téere bi. Ndax nit ñi moom dafa am lu ñu gëm, loolu ni won ci loolu la ñu gëm. Ndax bu nit ki ñëwoon na nga jekk di tararay di wax rek te tiimoo dara, man naa am sax du gëm benn gëm-gëm bi. Boo defee téere bi ne liñ ciy wax bari na lu ñu gis loo xam ne moom du mbirum téere bi, lu ñuy wax la. Loo xam ne boo ñëwee toog rek xam na li ne ci yow lépp. Boo defee su la hôpital waree faj, dañ lay wax sax demal hôpital. Léeg-léeg nit ñëw ba ci man, ma ne ko demal hôpital, sa mbir mbiru hôpital la. Léeg-léeg nit ñëw ba ci man, ma ne ko sa mbir mbiru nangam la, demal ci nangam. Waaye koo xam ne seetal nañ ko ba engagé ko ngir ñaanal ko wala ngir faj ko, incha Allah bi loolu dañ ci am ndam moom. Wóolu nañ ci suñu bopp, sant nañ ci bu baax nag.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax gëm-gëm bi moom moo lay jàllale ci lu bari.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, mu mel ne am na solo lool. Am na solo lool sax.
Jërëjëf.
Léegi daal yaa ngi wax am na, yaa ngi seet waaye am na leneen lu lay dikkal daal di la wax. Loolu lañ bëggoon a xam lu mu doon. Rawxaan la wala jinne wala comme ni ko gars yi waxee. Lu mu doon daal?
Waaw, xam naa nag dama yaakaar ne xam naa mbirum jinne mën na ko nekk. Ndaxte man seet bi ma njëkk di jëfandikoo, boobu seetu ndox la. Waaye dama ko ba léegi. Te seet boobu mbirum jinne la te lu wér a wér la. Ndaxte jamono booba, bu doon jamono booba la, bu ma toogee sama kër, sa studio bii, man na ma laa wax ñi fiy ñëw suba ak ñi ngay waxal suba. Ak sa kër li ñuy togg suba sax mën naa la ko wax. Ak ñi fay dugg suba naa la diw ak diw ak diw dana fa dugg. Waaye nag loolu tamit dem na dem dem ba xale bi ñu ko daan defal, bi mu amee borom kër te xale yu baree bari ñemewul mbirum junne. Moo tax ñu wàññi ko nag. Waaw, waaye seet be ba tey loolu mu ngi topp. Ndaxte dañuy seetal nit ba tamit yàgg mu jékki-jékki ñëw nañu nangam ci doomu aadama ji. Ñu wax ko ko. Bu ko defee kooku sa day dar gémmiñam daan ma yow nit nga wala lan nga, ma ne ko doomu aadama rek laa nag. Lan may wax ma lay wax rek. Waaw.
Ndeysaan. Ah, loolu kiimaan la di sëñ bi.
Jërëjëf.
Ah, loolu yéeme na. Yow ci loolu rek nga yam ci façon seet yooyu. Bu dee ci wàllu ñaan, maanaam da ngay bind alxuraan wala sunguf ngay gën a jëfandikoo wala reen tamit?
Waaw, danañ jëfandikoo alxuraan, danañ jëfandikoo sunguf, danañ jëfandikoo reen, danañ jëfandikoo tamit am na léeg-léeg yoo xam ne jat lay nekk, jat. Waaw, yooyu yëpp danañ ko jëfandikoo wax dëgg Yàlla. Ndaxte ba ci xasida gi ma yor muy xasida Wakana Haqqan sax, bu ñaanalee nit ki ba nga xam ne dem na, daan toogaat jàpp jublu penku, jël xasida gi ñaan ko ngir kooku Yàlla faj aajoom.
Waaw.
Lépp lu ñu xamaat ci lu baax ñu def ko ngir kooku Yàlla faj aajoom. Ndax buñ sañoon ku ñëw ci ñun ba jox ñu sunu dërëm, buñ sañoon li ngay wut si ñun nga gis ko. Ndax lool rek mooy sunu ndam daal.
Dëgg la, jërëjëf. Ah, loolu de am na solo loolu moom. Mu mel ni kon daal sa ñaan mooy sa métier, wala am nga beneen métier boo xam ne peeg nga ko daal, wala ñaan rek ci nga yëngu fi mu ne nii nii?
Waaw, ñaan rek ci laa yëngu fi mu ne nii nag, te bëgg nga ñaanal ma ci ma gën ci am ndam. Ci laa yëngu nag, ñaan rek laa am daal.
Alhamdulilah, ñu ne ñi ngi sàkku ñaan daal ci sunu site bi. Mu dem ba nekk raw France 24 wala télé yi fi gën a mag ci àdduna, Al Jazeera.
Waaw, day dem ba raw yooyu yëpp sax, day dem ba yëkkatiku ba ñëpp dégg ko. Incha Allah rabbi, lii ak ndam la, yëkkatiku la, yokkul la. Ndaxte bi may ñëw dama wax sama sëriñ mu ñaanal ma. Ndaxte bokk na ci li tax ma gën a ñeme sama sëriñ. Ndax bi ma ko waxee dane ma koo ñaanal Yàlla def ci ndam.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ki ma jàngal al xam-xam tamit, xam-xamu lasraar, moom moo ma jëkk ne bàyyi lépp loo jàppante nekk ci xam-xamu lasraar, muy sëñ Laay Njaay moomu. Te nit ki, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne, loolu yaa ma ko gën a xam, day wax ne ki la jàngal métier ak ki la jàngal alxuraan doy nañ sëriñ. Dañuy wax ne doy nañ sëkk sëriñ. Te kooku moo ma jàngal. Bi ma waxee loolu rek ma daal ci poussé. Bi ma ñëwee tamit sëñ Fallou Mbacke moo ma doon tudd, sëñ Fallou Samb, ñooñu tamit jàppale waat ma, yëkkati waat ma. Waaw, ba fi mu ne nii alhamdulilah rabbi alamin daa wax dëgg Yàlla daal. Ndaxte maa ngi ciy sant bu baax a baax, ndax fu ma nekkoon ren rek déwén damay gën a sant. Kon loolu ak sant la, ndax Yàlla moom ku ko santut mu kii la, te ku mu jëfal tamit da nga ko war a sant mu dolli la. Jërëjëf sëñ Mbacke.
Ok, jërëjëf. Bégg nañ bu baax sëñ Mbacke Gueye Wakana Haqqan. Léegi noo def ak Wakana Haqqan bañ toftal ko ci saw tur? Xasida ak Wakana Haqqan.
Waaw, xasida Wakana Haqqan dama koo bëgg lool sax, nga xamante du ma xëy suba ba ngoon te jànguma ko. Ñuy dem ba ci yàgg ku ñuy wax Mouhamadou Ngom. Xaadim Kebe lay aw, ab jàngkat la.
Xaadim Kebe.
Waaw, Modou Ngom moomu.
Bis bi may nuyu bu baax moom it sëñ Xaadim Kebe.
Waaw, sama xarit la.
Dëkkandoo la moom, xam nañ ko bu baax.
Moom sëñ Lasraar la ma tudde.
Ah, ndeysaan.
Moom tur woowu la ma jox, sëñ Lasraar.
Ndeysaan, di ku baax, ku baax la.
Dëgg la, ku baax la, sama xarit la lool. Waaw, sëñ Modou Ngom moomu, sëñ Mbacke Ñang jànkatu xasaayit, mu ngi dëkk fii ci Pulaay bi. Mu amul màggal. Sëñ Modou Ngom di ma xool ba ci yàgg mu ne ma sëñ Mbacke bi sa tey sax Wakana Haqqan laa lay woowee. Xam naa bi mu koy wax nag booba am na fu mu toll wala yéeg na wala nangam nangam, ndax Yàlla da caa def barke. Bi mu ma ko waxee ne ma bis na tey Wakana Haqqan laa lay woowee ci bisu sëñ Mbacke Ñang boobu. Wakana Haqqan jooju daal di tasaaroo moom. Nga xam am na ñoo xam ne jàpp na ne sax xasida leen ma tudde. Am na ñoo xam xamuñu luy sama tur. Ndax ku ne wax Sëriñ Saliou Thioune, doomu Seex Béthio Thioune la. Maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Sëriñ Saliou Thioune moom. Waaw, doomu Seex sëñ Sall Daaru Salaam Thioune. Doomu Seex Béthio la. Waaw, kooku Wakana Haqqan la may wooye. Même ku ma boolee sax kooku Wakana Haqqan rek lay wax, xamul sax luy sama tur. Muy sama xarit di nit ku baax moom it. Di ko am yëg-yëg. Wakana Haqqan jooju daal wër na fépp daal moom tur bi. Am na ñoo xam ne sax tur woowu moo gën a siiw ci sëñ Mbàkke ji. Tur Wakana Haqqan ji. Waaw, te tamit wax dëgg Yàlla lépp luñ ci ñaan suñu borom defal ñu ko, moom lañ gën a wóolu sax ci yeneen yi ni jëflante ak nit ñi.
Est-ce que wax nga dëgg. Xasida yi day daa am solo lool.
Dëgg la lool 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 lool.
Sëñ bi moom lim ci doxañ bari na lool.
Xam naa bu ñu ko émission bi mayee sax dana am luñ ci baaxee mbokk yi.
Waaw, bismillah bismillah.
Ah, ci bismillah. Waaw, kon Wakana Haqqan képp koo xam ne am nga aajo ju mën a doon, ak aajo ju lu mu rëy rëy ju mën a doon, def léegi gis léegi la nag boobu. Def léegi gis léegi. Jëlal sa kurus def 100 astaxfirullah. Boo defee 100 astaxfirullah ba mu jeex, nga jël xasida Wakana Haqqan jàng ko ba mu jeex, def ko àddee Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga jëlaat beneen bu deuxième bi, jàngaat ko ba mu jeex, def ko àddee Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Door a jël ñetteel bi, jàngaat ko ba mu jeex, door a ñaan sa aajo. Aajo jooju léegi léegi lay faju, amut dem sax ak a ñëw. Léegi léegi lay saafara. Jox nañ ko mbokk yëpp ngir àddiya. Jox nañ leen ko tamit.
Jërëjëf jërëjëf. Loolu da ci am solo sax, ndax ñiy seetaan it bëgg nañ lu ñu yóbbaale.
Waaw.
Kon daal jërëjëf rek, boo mënee dolleen nga dolliwaat leneen rek.
Waaw, ba tey tamit Képp koo xam ne tamit yaa ngi sol sa tubay te bëgg kenn du la mën a takk xala wala tële doo ko def. Ndaxte loolu dafa yaatu jamono ji, ndax góor ñu bari dañ koy jàmbat. Man góor ñu baree bari bari dañuy ñëw ci man dama jàmbat wàllu tële wala wàllu ñu takk leen xala wala yooyu.
Dëgg la.
Bu ko defee booy sol sa tubay, booy sol tànku ndeyjoor bi nga ne iyaaka na'budu, booy sol càmmoñ bi nga iyaaka na'budu iyaaka nasta'iinu, tànku càmmoñ bi. Su ko defee loolu daal, soo ko defee kenn du la mën a takk xala mukk. Incha Allah nasta'iinu, nga sole ko sa tubéy, kenn du la mën a takk xala mukk, te tële tamit doo ko def.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka
Waaw, tële tamit doo ko def mukk.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni yow daal bokkook sëriñ yi nga xam ne dañoo xaw a jafe mbir daal ci wàllu seet ak yu mel noonu, ñaan loog, ndax bari na ñoom léeg-léeg dañuy laaj xaalis bu bari. Noo def ak loolu, wala yow moom say mbir jafewul?
Waaw, samay mbir jafe na, jafewul. Ndaxte nit ki tamit ni muy dikkee ci yow, ndax nit ki mën naa dikk du yor benn xaalis bu bari bi. Kon kooku boo ko laajee xaalis bu bari da nga koy sonal te bëggoo koo dimbali. Bu ko defee ki ñëw ci man nag te yorul benn xaalis bi, ndax ku ma xool ku ne dinaa xam am nga wala amoo. Loolu moom dinaa xam man, ndax paase nañ foofu. Boo defee boo amee daan la laaj lu ko jar nag, defal la lu wér a wér a wér. Su fekkee amoo tamit daan la laaj li nga am, defal la lu wér a wér a wér ba sa aajo faju. Ndax ma damay wax ne xàmmewuma ki ma jox million ak ki ma jox dërëm. Ku ñëw ci man daal sa aajo dana faju.
Waa Solution TV, kon ñu ngi lay siyaar bu baax, di la gërëm nag, di la sant.
Jërëjëf.
Xam naa man nga joxe sa kàddu yu mujj te nga joxe sa adresse, sa numéro téléphone, comme ça ku la soxla woon man laa jot. Bismillah.
Waa kay, jërëjëf. Kon sëñ Mbàkke, jërëjëf Baye Laat sunu caméraman. Sunu kàddu yu mujj nag, ñi ngi wax ne ñi ngi nuyu ñëpp tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te ànd ko wér. Ndax moom ku ne da koo war a roy, ndax moom toppe gum toppe moo ko may lii mu am. Kon nag damay wax ne xale yi nan topp seeni kilifa, seeni waajur ak seeni mag. Képp ku la jox mag na nga ko jox cër, ndax damay wax ne kuy toppee daan la topp force, kenn du ko sañ a bañ. Ndax sëñ Muntaxa mii kat ab sëriñ la bu mat sëkk, di kilifa gu mat sëkk, waaye toppee ay magam yi fi newoon ko baayam moo ko may lii mu am. Kon man toujours dama koy ñaanal mu yàgg fi tànd ko wér.
Amiin yaa
Beneen ba tamit mooy màggalu Poroxaan mi ngi jub si. Soxna Jaara, yàlla nañ ci egg ak jàmm ci bisam boobu. Ndax man Soxna Jaara damaa marqué, ndax tudde naa ko ñaari doom.
Est-ce que
ngir bëgg gu ma ko bëgg. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal mooy baax te egg ci bis boobu jàmm. Numéro téléphone bi tamit, bala may jàll ci loolu, sama waajuru jigéen maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi tànd ko wér, soxna Mariama Diop. Ndax lu ma nekk rek mooma. Ndax bu ma duggee ci dara sax, wala nit ñëw di ma ñaanloo sax, su ma ko defee li ma yàgg pare, damay demaat ci moom ne ko ñaanal ma diw mii aajoom faju, mu ñaanal ma. Kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi tànd ko wér. Sama waajuru góor jiitu na, Sëriñ Maguette Gueye. Yàlla na Yàlla yokk leeram moom it. Mu nekkoon ku baax te teg nañu ci yoon wi mu yor a teg yépp. Ci teeta nañu ci lépp loo xam ne lu lislaam di gërëm la rek.
Jërëjëf.
Kon sunu adresse tamit, maa ngi dëkkee table ma Diop Seck. Boo ñëwee ba table ma Diop Seck, jël mbedd 30 bi jëm Tundoodi. Soo doxee tuuti da nga gis table Wakana Xan. Table Wakana Xan boobu maa ko fa def. Table Wakana Xan boobu sama buntu kër laa ko def. Foofu mooy sama kër. Bu ko defee beneen ba tamit, numéro bi mooy 77 485 08 13, mooy numéro WhatsApp bi. 77 485 08 13 mooy numéro bi, mooy numéro WhatsApp bi, mooy numéro bi nga xam ne ku ma ci woo jot ma.
Jërëjëf sëñ Mbacke Gueye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di wax ni am nañ satisfaction lool ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla. Ay njariñ feeñ na fi. Kon daal mbokk yi, sëñ Mbacke Gueye ngoog Wakana Haqqan, képp ku ko yittewoo rek, comme noonu mu ko waxee, numéro yi jàll na. Ñu ngi nuyu nag mbokk internet yi ñëpp, àdduna warngal képp, fépp fu waay nekk di ñu seetaan rek. Suñu xarit yi nekk Brésil, keroog ñi ngi may wax ni ma ñi ngi topp sa jotaay bi rek te doo ñu nuyu. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ndax ñun ñi jotoon nañ faa nekk, bari nañ fa ay xarit lool ndeysaan. Ñu ngi leen di ziar.
Maa ngi jégalu de, sëñ Gora Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax su ma ñëwee fii ci jotaay bi moom la. Sama jarbaa la, sëñ Gora Thiam, ndax moo ma booleeg yéen ba tax ma ñëw fii ci jotaay bi. Kon sëñ Gora Thiam, yéen maa ngi lay nuyu di la jaajëfal lii. Amiin.
Di nuyu mbokk yëpp, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.